Na combat bi day niil, mais lii waroon ci combat bi def na ko, liggéey na, prouvé na li mu war a ñëw, andi na lu leer, du mën a boy bi lu ñu xalaatul woon, mais nag ndam suñu borom moo ko yor. Waaw, tey yeggul, niil na. Maa ngi di fes ñoom ñaar ñëpp, mais li am solo mooy suñu mbër ñëw na, prouvé, bëre na, def na lépp li mu war a def.
Mais dafa man Lac Rose bi ñu doon gis bu yàgg ba moo ñëwaat.
Looloo yoon te incha allah dina gën a leer.
Ci wàllu liggéey ngeen entraînement ngeen ci maanaam lan ngeen ko teg, lan ngeen ko, parce que gis nañ Moustapha Gueye taxaw na ci combat bi, gis nañ tamit Père Kati Diop taxaw na ci combat bi, waa Fass yëpp ëmb nañ ko.
Waaw, looloo yoon. Mbërum Fass bu jógee, waa Fass ñoo war a jóg, loolu mooy yoon. Fass bu jógee, Fass gépp a war a jóg, loolu la ñu xamoon si Fass waaw.
Lan nga koy gën a ñaax moom Lac Rose ak fan la jëm it?
Incha allah su ñu.
Yow fan nga ne, fan nga ne?
Man maa ngi nii di toog di xaar. Waaw, lépp dina leer.
War ngaa bëre, ah, war ngaa bëre.
Incha allah.
Alioune Seye 2.
Jërëjëf, bëgg naa ko, bu ñëwee ma jël ko incha allah.
Waaw, parce que dégg demoon naa fa keroog may wax sa diggante ak moom, mais bañu la moom.
Waaw, baax na, maa ngi koy xaar. Moom mbër mu ma apprécier la boo xam ne war a bëre ak moom parce que yàgg na ma bëgg te lamba tey boole nañu war a bëre, man nangu naa pour bëre ak moom incha allah. Jërëjëf.
Kon naa fa ñëw ñu waxtaanee ko
incha allahu rabbi, jaajëf.
Damay dugg yàq jotaay bi. Kara Dollé.
Yee.
Yaa ngi nii de.
Maa ngi nii waaw.
Lambaloog bu mag nga tey, dama bëgg nga décortiquer ma tey li Fils de Balla bëri ak Lac Rose.
Fils de Balla ak Lac Rose bëri nañ, waaye tamit bu fekkee dañuy wax dëgg, Fils de Balla Lac Rose boo gisee mu demee nii sax maanaam jóge si ay défaite, waaye Lac Rose wax dëgg yàlla ngeen tamit champion la. Képp kuy mbër xam nga ci koy Lac Rose, waaye nag démérité wul, maanaam boo jógee ci ay défaite doo ñëw di wanteer say combat. Li mu bëree lu baax a baax la. Fils de Balla nag xale la nekk si yoonam, mënoon na ñëw suul tànk yi, waaye tamit ay mbokkam duñ ko si bàyyi ndax xam nañ ne bu suulee tànk yi Lac Rose mën na ko nax. Lamb la, lamb victoire la ak niil ak défaite, yàlla def na leen ñu niil. Ah, ku nekk na jaar si yoon ñu xam ne ñaari champion doon bëre.
Bëre moom Fils de Balla, est-ce que yoon la mu bëre kook mag mu toll nii Lac Rose?
Mag Lac Rose du mag nag.
Du mag, ok.
Mag muy entraînement ak xale boo xam ne day entraînement, ñoom rek ñoo yem. Yee, Fils de Balla li mu waroon bëre la war la bëre, Lac Rose tamit li mu waroon bëre la bëre. Yàlla def na lamb.
Parce que gis nañ muy tenté ay zongale. Mille cinq fois
Ñoom ñaar ñoo bëre, ñoom ñaar ñoo bokk lu ñu bëre. Te combat bi ku ci xool xam ne Lac Rose dafa liggéey, ñëwul pour daanu, ñëwul pour daanu. Yee, Fils de Balla nag champion la, ku baax la, waaye man Guédiawaye laa juddoo, yaroo Malika, man Lac Rose laa faraloon.
Ok.
Barke yàlla nëbbatuwuma.
Fils de Balla fan la jëm ak lamb?
Fils de Balla xale la, si ñuy war a téewi lamb si la bokk, si ñu war a téewi lamb si la bokk. Man li ma koy dénk mooy xale la, champion la, ñi mu war a jox cër ne leen jox cër. Waa Guédiawaye ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Balla Gaye mu jiitu nañ ko jiital topp si ginnaawam. Boo liggéey bu Balla Gaye jugee keneen ku war a ñëw ñëw. Waaye tamit lamb ji noonu la waroon demee.
Ëllëgul lamb Lac Rose ndax fi mu ne moom jàpp nañu sax moo am ndam.
Ji beneen booy bu ñu ko jox mu bëreeg moom. Lac Rose xale bu ndaw la, mu ngi ci biir lamb ji, deful dem bougéwul mètre, mu ngi ci lamb ji. Yee, noonu la demee. Jaarama.
Malick Ngom.
Malick Ngom la.
Dama ne Malick Ngom may arbitre de wala?
Malick Ngom la, dafa napp mbër yi.
Daa napp mbër yi.
Daf leen a napp.
Waaye xamante naa mbër yi.
Bëre daal boo defee sa première 10 minutes, deuxième 10 minutes man ci laay gis sa deuxième souffle. Heure bi waroon na fekk balancement de bras yi gën a bar. Mu dalal xelu supporter rek xelu amateur yi.
Mais Lac Rose nag da koy jaral fi mu ne mu téye boppam.
Nee naa la Lac Rose combat bi daf ko pare 3 mois dañ koo tëj. Moustapha Gueye jël combat bi amee xëyatul gontatul léppam ci Lac Rose la ko def. Man xamoon naa ne combat bi nii lay demee du yomb.
Bu daanoo si combat bi sax am na woy wu rafet.
Ah, am na mérite.
Ndax tey bëri na bëri na bëri bëri na bëri bu rëy.
Am na mérite jóge trois défaites. War a bëri si Fils de Balla champion bi Guédiawaye ngemb yar yaakaar ko.
Nga xam ne ci ay victoire la jóge.
Ah way way.
Digganteem ak général Malika.
Maa la wax loolu.
Digganteem ak Tapha Leer, digganteem ak Gora Sock.
Maa la wax loolu.
Kenn mënu ko fàtte ci arène nationale.
Way mu ñëw dajeeg Lac Rose mu jógee trois défaites moom it. Riposte comme ni tenir ko 15 minutes. Ah, Lac Rose jàmbaar la.
Ndaanaan la, champion la, mag la ci Pam Ndoy, toogul taxawul moom Pam Ndoy. Ani fu mu ne, ani Balla Gaye numéro 2, ani Youssou Ndour Baye Balla, ani Gakou numéro 2, ndeysaan tooguñu taxawuñu. Ñoo ëmb ñaari mbari indi leen arbitre ba atte waat na. Arbitre nag bari na lu muy atte ah.
Mohamed, arbitre mi ngi leen joxaat ku nekk avertissement muy quatrième avertissement.
Quatrième avertissement ci ñoom ñaar.
Ah, dafa jàmp loolu waaye nag.
Su matee cinquième ñu match nul.
Match nul du yoon.
Te loolu nekkul lamb ju neex.
Nekkul lamb, nekkul lamb loolu.
Day Kandji production dafa war a am daan am duma daan.
Wax naa la ko sànq ne la am na lu may xeeñ. Te li may xeeñ bëgguma ko.
Mais fi mu toll nag Fils de Balla moo war a jël ay matukaayam Ñëw sonko lu mu am jël parce que mooy xale.
Loolu la waroon def parce que lu mu dee dee Lac Rose jiite na ko ci làmb bu jegewul 10 at lu ko manqué bëriwul. Fils de Balla fi ne ay engagement am la waroon jël parce que dafa bëgg a yéeg. Lac Rose dafa ñëw pour dabe. Mais Fils Dafa ñëw pour dabe, mais Fils de Balla dafa war a yéeg.
Dafa ñëw pour dabe. Même bu ci amee match nul sax victoire am la.
Fils de Balla tey bu match ni rek Lac Rose tey Lac Rose victoire bi Lac Rose lañ ko war a jox.
Lac Rose lañ koy jox.
Parce que moo jóge trois défaites. Fils de Balla moom lu mu sentu Guédiawaye yaakaar ko. Kon tey dafa war a jaay bakkanam ci combat bi.
Dafa war a jaay bakkanam ci combat bi. Lac Rose a ngi noonu, Fils de Balla a ngi noonu mbokk yi. Géwal yaa ngay yëngu. Ña ngay lewtoo ñoom ñaar ndeysaan. Ma ngay sukk moom Lac Rose. Ña ngay lewtoo ba léegi ñoom ñaar ndeysaan. Loolu mooy deuxième mi-temps bi, ku ne am na avertissement. Ñaari mbëri ku ne am na quatre avertissement. Ña ngay bëri ñoom ñaar, arbitre bàyyi leen ñu bëri. Monsieur l'arbitre bàyyi leen ñu bëri. Mbokk yi ñu ngi leen di bëgg waa Zarak Vision. Site bu mag baa ngi noonu Zarak Vision ndeysaan. Omar Kolobane maa ngi lay bëgge, maa ngi lay bëgge. Sama waa ji maa ngi lay bëgge borom Kolobane. Bamba Diouf maa ngi lay bëgge. Lac Rose cokkaas na.
Ah.
Lac Rose cokkaas na.
Lac Rose cokkaas na. Baral na leweto bi. Ñoom ñaar ñi leen ëmb yëpp indi leen. Gris Bordeaux mi ngi nee taxaw mel ni ku toog ci nen. Balla Gaye mi ngi nee taxaw moom it mel ni ku toog ci nen. Waaye tey nduru ñu leen ëmb. Bu doon ñoom ba léegi ku ne ñibbi nga.
Lamb ji jeex na bu yàgg.
Bu doon Gris Bordeaux lamb ji jeex na.
Jeex na bu yàgg.
Bu doon Balla Gaye mi ngi ëmb Fils de Balla lamb ji jeex na Mohamed.
Jeex na bu yàgg maa la ko wax. Nan leen nduru ñoom ñaar. Ña ngay benn bennal ba léegi ñoom ñaar ndeysaan. Cokkaas na moom Lac Rose. Fayu na moom Fils de Balla waaye dalul. Damante baaraam ñoom ñaar. Ña nga ca ba léegi. Ña ngay lewtoo jëmale suba. Ña nga ni tekk ñoom ñaar ndeysaan. Ba léegi ñoo ngi ca Fils de Balla ak Lac Rose. Jo le capitaine des caméramans. Temps ba jeex na wala temps ba daa jeex.
Mohamed temps bi jeex na, arbitre da koy yokk prolongation xëy na. Xëy na arbitre bi may ñu beneen 5 minutes.
Waaw wala mu may ñu prolongation moo gën.
Nañu may prolongation benn 5 minutes. Stade bi yëpp jug nañu.
Stade bi yëngu na.
Stade bi yëpp jug nañu.
Stade bi yëngu na. Waaye géej waaye gi ñu noppi ndeysaan. Ñoom am ñoom fi ñu toll nii amuñu leen neex.